Cheikh Bara moo changé am RTS moo sàppeeku?
Cheikh Bara changé wul, RTS changé wul, mais Yàlla mooy kiimaan. Ci bi may dugg fii rek tey, di gaare sama oto ci bunt bi rek, ci biir ci parking bi rek, sama xel loolu la ma jox. Ma ne ah, adduna de Yàlla mën na lépp. Sama toogaay bi loolu la may won. Parce que heure bii daaw man ak directeur général kër gi tey muy monsieur Papa Alé Niang, presque mën naa wax ne ñoo bokkoon benn kaso. Yaakaar naa ni bureau yi fi nekk biñ koy defar heure bii daaw, ki ko doon defar muy président bi fi nekkoon, yéeneem ci ki fi nekk tey directeur, defe naa du woon maanaam musta programme ne taax mi man moom laa koy tabaxal. Mënoon naa sax jàpp ne moom Rëbës laa koy wutal néeg mu nekk ko fa, fekk Yàlla programme ne lii yow yaay xam yaay tabax, waaye li fi dox nag man Yàlla suñ borom maa koy doxal.
Ku la laajoon fan nga juddoo ci réew mi, kañ nga juddu ak kan mooy Cheikh Bara Ndiaye, loo koy tontu?
Waaw, fan laa juddoo ci réew mi? Maa ngi juddoo Touba, Touba Mbacké fa laa juddoo, muy dëkk bi nga xam ne defe naa kenn du ko présenté moom tamit, muy dëkk bi nga xam ne fa la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha tëdd te sancaloon ko boppam. Man dëkk boobu mooy suma dëkk bi ma gënee àdduna. Ci année yi 1986 laa juddu foofu ci Touba, waaw.
Cheikh Bara Ndiaye ku ko yar, ndax ñaari waajuram la, ndax maam mi gëmewul ab sëtam la, am Cheikh Bara daa nekkoon gone gu ñu joxe woon ci wàllu yarluwaan?
Waa, kan moo ma yar? Bi ma juddoo, mën naa wax ne sama maam yar na ma, muy sama maam Caara Kebe. Li ko def mooy sama yaay dafa yéex a am doom ju góor. Doon na ko am mais doonul woon dund. Bi ma juddoo nag, daanaka sama xàmmiku yi ci bëri ci àdduna sax sama maam ju jigéen jooju la, moom laa xamoon. Mais ba jamonoy 92 ci la génn àdduna. 92 teguñu ci dara rek, ci année yooyu ma daal di dem jàngi alxuraan nag Guy Mbind.
Kon daaray Guy Mbind nga dalee sa njàngum alxuraan?
Guy Mbind laa dalee alxuraan, mais lu ko jiitu nag nekkoon naa ci école arabe bi nga xam ne sama baay moo ko defoon ci biir kër gi. Fa laa dalee jàng nag, tàmbali woon foofu di jàng arab, parce que suñ biir kër dafa amoon école arabe ak oustaz Yanda Diop moo fa nekkoon di jàngale. Foofu laa njëkk a toogee ñi may jàngal arab laa njëkk a jàng. Mais bi ma demee ba xaw a mata dal jàng dëgg nag, dañ ma yóbbu Guy Mbind, ma dem foofu nag jàngi foofu alxuraan.
Ci loolu la ñuy dégloo benn élément boo xamee ne dañu ciy ñëw ak yow, ñu ànd déglu ko, dellusiwaat suñu émission Dañ Kumpa.
Bokk ak ndeyam ndey ak baay. Mu nekkoon fi man, waaye juróom bi mu wàccee liggéey, ñoom ay gone yi tuuti lañ. Man ak Cheikh Lo sama mag, ñun ñaar ñoo leen mos a seq. Man maa ko yar, maa ak Cheikh Lo ba mu toll noonu mu toll. Sëñ Moustapha Ndiaye, ñu koy wax sëñ Mën Ndiaye Jaara, mooy baayam. Sëñ Mën Ndiaye ci ba mu wax dama ne sëñ Baara da ko ne woon: Moustapha, foo ma soxlaa wàqil sa loxo suuf, ba waxee ma tontu la. Sëñ Mën Ndiaye nee na ma fu sëñ Baara mën a ne, ah, bu ma ko soxlaa, bu ma wàqee sama loxo, bu ma waxee sëñ Baara tontu ma. Maanaam sama waay Cheikh Baara moom itam, waaye juróom bu jigéen itam maam Faati Loo la tudd, di doomi soxna Caare Kebe ak sëriñ Mbay Loo. Bi mu duggee loxoy sëñ Mën Ndiaye itam dafa jaamu sëñ Mën Ndiaye. Nu jigéen di liggéeyale borom këram mu doon am Cheikh Ibra Fall ci sëñ Mën Ndiaye. Di ko dawal guddeeg bëccëg, lu di bëggam ma nga ca suba ak ngoon. Loolu la nekkee ak moom ba ni mu noppee gi ci sëñ Mën Ndiaye. Kon Cheikh Baara am na fu mu jaar ci ay waajur yoo xam ne war naa mën a am lu baax lu ne.
Boo xoolee ba sëñ Baara ak am na beneen doomu soxna bi wax Abdou Dieng, ñoom la soxna si boole woon ci jamono jooju. Daanaka ñoo daa ànd guddi bëccëg. Ba soxna jël Baara mel ni jël na ko doomam, jël boppam daal, jël ko yóbbu ko Cheikh Sidi Mokhtar nag kat sëñ Baara mi damaa bëgg nga ñaanal ma, te boo ànd nag doom joxo boo ko jël bopp, waaye ci yow dina damaa bëgg nga ñaanal ma sëñ Baara mi daal àgg la njàngam ma. Xam naa ñaan googu nag mën naa ne di kat sëñ Baara ci la bokk.
Papaam moo daan def lii di ñaan ñëpp di ko. Boo demoon Touba tey ni sëñ Modou Ndiaye Diarra laay wax, Ah, ña fa yàgg Touba dañ lay jàpp sa loxo ba yóbbu la kër gam de. Këram musoo am ñëw ca biir kër ga, nit ñi fa la ñuy yendu di fa fanaan. Ndeyam la war a gërëm de, ndax ndeyam a ko may lii mu am. Moo ko liggéey kër baayam de, ndeyam moo liggéey lii kër baayam. Parce que kër ga metti woon na lool, mais sama mpaañ di muñ, sama di jaay tàng mun la nekk ak kenn. Cheikh Bara la sama xol sori ci moom ak ay waajuram nañ meloon ci moom. Papam du ko bëggoon ndax sëñ Bara mi ngi ko tudde, parce que dafa amoon doom tudd sëñ Bara mu nelaw, mu tuddewaat ci sëñ Bara. Mu tegoon Cheikh Bara foo xam ne tegu fa benn doom.
Mu mel ni dégg nañu témoignage bi nga xam ne moom la ñu dégg mu bawoo ci sa njaboot. Ban commentaire nga ciy def njëkk?
Waaw, témoignage la boo xam ne sama yaram sax wax dëgg Yàlla ragal naa sax continuer wax jooy, parce que yoo xam naa ne ku garaaw nga, parce que lii yëguma ko woon. Te ki njëkk a wax kooku mooy sama waajur wu góor presque, sama nijaay la, moo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Sama baay dafa teel a gaañu parce que en 99 ci la gaañu. Boobu xaw ma lu bari ci àdduna. Ñoom ñoo ma yar, ñoo ma daan ñawal yére julli, ñoo ma defal néegu góor, ñoo ma defal lépp lu ma am, lu ma jaar jaaru àdduna, yar yaru àdduna yëpp, kooku doon wax moo ma ko defal.
Nga jógee ci loolu, ñu am loo xam ne dama ci bëgg a weccee ak yow. Yaa ngi koy wax sa nijaay moom nga ragal, nga seetaan élément boo xamee ne ñëw na léegi nga gis ko. Ndaw si moom moo la am lum la fàttali, am kàdduy sa nijaay moo am lum la fàttali.
Waaw, xam nga nit ay mbokkam ak ay témoignage dafa xaw a diis, bu ñu ko defee gor rek day am lu muy yëg. Ku jigéen kooku mooy yaayu Baye Mbaye. Baye Mbaye mel na mi may àndal. Baye Mbaye sama jarbaat la.
Di ko baax.
Ku jigéen kii kooku meer boobu mooy yaayam. Ñoo bokk maam sëñ Daaru Asan Njaay. Parce que ñoom sëñ Daaru Asan ab soxnaam bu njëkk ñu koy wax awo, ñu koy wax soxna Faati Mbaalo ak Jaara mi jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Jaara moo jur sama baay, soxna Faati Mbaalo ay doom rek la yu jigéen la am ak sëñ Daaru Asan, muy Xari ak Ummi ak Faati ak Astu. Amoon ak moom benn doom bu góor, doom ju góor ji sëñ Touba jël ko parce que daf ko jur yët ko sëñ Touba, sëñ Touba daal di koy téye. Seen yaay ñoom ak sama baay, mu mel ne sama baay moo leen góoraloon.
Sa waajur wu góor.
Bu góor moo góoraloon njabootu sëñ Daaru Asan gu jigéen googu. Moom moo jur kii, jur ñoom sëñ Ablaye Xari ak ñoom sëñ Daam Xari, sëñ Mbay Xari ak Baye Mbay Astu mii ci Caaroy, ñoom ñëpp. Loolu moom ma booleeg ñoom. Moo tax ñoom dañu sori ci man.
Mu ne sa waajur dafa am tout tànk, Yàlla jëlee ko fi. Mu amaat tout tànk, Yàlla jëlee ko fi. Ngay doog a ñëw.
Waaw.
Moo ngi koy wax rongañam tuuru. Lu mu la fàttali?
Waaw, xam nga sama baay dafa muritu Sëriñ Baara, moom Xaadimal Mustafa. Bi ko Sëriñ Baara di yeewi, daf ko bokkoon ci li mu ko ñaan ko: boo demee na nga samp kër te wut soxna, te boo amee doom nang ma ko tudde. Sama baay ñëw samp kër, wut soxna, am doom, tudde ko sëñ Baara. Matul weer kooka dem. Mu amaat doom tudde baayam, mu toog. Mu amaat doom tudde sëñ Baara, matul weer mu dem. Mu amaat doom tudde sëñ Abdou Aziz, mu toog. Mu amaat doom tudde sëñ Baara, mu dem. Bi muy sama baay di am, am na parce que 80 at ak lu topp sax. Booba magal na. Mu ne: ah, man de am naa doom, waaye bu ma ko tuddee sëñ, saa yu ma tuddee sëñ Baara doom day dem. Bii nag magal naa, sama dund lu ci des bëreetut, te bëgg naa loola ma sëñ Baara ñaanoon ma am ko. Mu dem ci sëñ Abdou Khadir Mbakke moom Sëriñ Touba, expliqué ko affaire bi ni mu demee nii. Ne ko kii nag dama am yéene tudde ko sëñ Baara.
Te bëgguma mu dem. Sëñ Abdou Khadir ne ko kii day dina fi toog ba ñëpp dégg ko. Loolu mooy histoire tur bi ma tudd nii.
Mooy yow mi toog tey.
Mooy yow man mii toog.
Sa waajur wu góor.
Sama waajur wu góor.
Moom moo demoon sàkku ji ci Ñaan ko ne ko bëgg naa sama doom ji di Baara toog.
moo sëñ Abdou Khadir. Ma tudde ko sëñ Baara tam toog. Mu ne ko dana toog te ñëpp danañ ko dégg. Moo tax sama doom ji sama baay mujj am. Muy caatam mu góor, parce que man benn bi sama baay sax loolu la xamoon. Man benn doom rek la sama baay amaat ginnaaw man, muy sama rakk. Moo tax mu jël doom jooju tudde ko sëñ Abdou Khadir. Moo tax sama rakk sëñ Abdou Khadir lañ ko tudde.
Cheikh Bara, teel ma kii nga xoolal ma kii kan la.
Waaw, kii mooy sama baay. Mooy sama baay, mooy sëñ Mun Njaay Jaara mi may wax nii. Waaw, moo ma jur.
Moo demoon ci.
Moo nekkoon taalibe Sëriñ Baara.
Ñaan sëñ Abdou Khadir.
Moo demoon tamit seeti woon sëñ Abdou Khadir ñaan ngir ma nekk fi ci àdduna. Te loolu yaakaar naa ne Yàlla defagul na ko.
Bi nga gisee photo bii, donte daj naa ci lu ne pour jot ci, lan moo ñëw sa xel?
Waaw, photo bi day wax dëgg Yàlla tooyal na sama xol lool, ndax sama baay man xawma ko bu baax, waaye sama yaay moo ko xam. Sama yaay bi may gis ci télé yi may wax, daf maa woo, dama bàyyi bu ma ñëw Touba mu woo ma, mu ne ma dégg naa la ci télé bi ngay wax, waaye yow da ngay wax ba yeggal doo tudd sa baay, dee ko tudd. Ñaari xale yi mu uuf, sama baay la ak man ak sama doomi nijaay ji doon wax, ñu di ko wax Abdou Baaxe Lo, ñoo nekk nii. Waaw, kii taxaw ci ginnaaw sama doom la, sama doomu baay la, sama baay ko jur, mu tudde ko Soxna Mbenn Baara. Waaw.
Mais Bara, man ngay xool am photo bi ngay xool?
Waaw, damaa xamul foo jëlee photo bi, parce que bëriwut, photo bi bëriwut. Waaw, dafa bokk ci benn benn yi ma doon ne ci sama baay, te fonk naa lool photo bi nag. Waaw.
Cheikh Bara, ci loolu lay sàkkuwaat nga delloo ma kii bi ñu wéyal sunu émission. Noo def ba dugg Ndakaaru?
Waaw, Dakar de li ma fi dugal mooy dama daa bi ma jógee daara ja ñëw, am na ay at yoo xam ne dañ ma téye may bind alxuraan ak di dem di jàngi ci jumaa ja ci sëñ As Jaxate di ñëw. Ba Yàlla def nag ay jamono ma am sama xarit bu ñuy wax Mbàkke ñaan ak Fàllu ñaan, ñu ñëw Ndakaaru, ñoom am fi ab palaasub tailleur. Ñoom laa daan ñëw fii di leen seet parce que ñoom rek laa fi xamoon, ba ni ma ko miine ba mujj ma toog fi.
Da ngay dégg ñu ne maanaam ku ci amul timisug Ndakaaru am nga tàkkusaanu Ndakaaru, peut-être nga fay tumuranke am da ngaa ñëw rek lépp suñu borom ubbi ko.
Waaw, tumuranke naa fi parce que man tumuranke naa fi, mais mënoon naa gën a metti parce que amoon naa ñu ma fa fekk si ay nit, ñaari nit yu ma xam, muy samay mbokk Fallou ñaan ak Mbàkke ñaan.
Ñoo la dalal.
Bi ma ñëwee ñoo ma dalal. Néeg biñ dëkkoon laa ñëw dal fa. Mais comme Yàlla dafa def man damay def affaire ñaan, fu ma nekk nit ñi dañuy ñëw ci man. Loolu moo tax ñu dem ba mu yàgg ñoom ñu bàyyee ma kër googu ma nekkoon, néeg bi ñu bokkoon nañu mënuñoo bokk ak yow néeg bi parce que yow benn doo nelaw guddi, ñaar mooy da nga bëri ay gan, léegi dañ lay bàyyee néeg bi daal di dem. Ñoom wuti faneen fu ñu dëkk, man ma continuer nag nekk foofu nag di xoslu.
Xoslu.
Waaw.
Ñu seetaan benn élément.